Waaye yéen ngeen foog ne takk lu mu def, est-ce que war na koo def? Imagine toi nga jël photo jàmbur, nga dem dugal ko ci li nga xamante ne moo di seen groupe école. Parent am mën na ko gis, Xawaa tamit bu ko gisee coow la day yokk. En tout cas épisode 33 bii di ñëw, épisode bu nar a tàng la nar a doon. Yaay Wuri bu mu déggee Jibi di wax ni ki nga xamante ne moo di Jeynaba nangu na doon deuxième femme ki nga xamante ne moo di Wuri, mère bi dafa génn dégg leen. Mère bu mu leen déggee rek ne Jibi, yow nga ne lan rek? Ki nga xamante ne moo di Wuri moo mujjee tontu. Wuri bu mu tontu lan la wax? Dafa jug taxaw ne yaay, dama koy takk ndax man kooku laa bëgg, kii nii da ngeen ma koo forcé te man bëgguma ko. Ba ci kanam nag ki nga xamante ne moo di Jibi dafa jug rek dem yoonam, nangul saa wax ni maa ngi ñibbi, dafa jug rek dem yoonam parce que bañ li nga xamante ne moo di problème. Après nag Wuri nekk na foofu di continuer di wax, di xuloo ak ki nga xamante ne moo di yaayam. Yaayam ba mu ñëwee si wetam, mu jug taxaw ne ko Xalimatu mi yéen a ma ko forcé te genre affaire yooyu dootuma ko nangu, Jeynaba dama koy takk ñaareel. Mu ne rek mère bi ne ko man dinaa xool ndax yow ci kër gi nga koy dugal. Mu ne ko waaw kay nag leen laal bëggoon wax, Jeynaba bu ma ko takkee ba pare maa moom dañuy ànd dem France, du ma toog fii ci kër gi nekk ak moom fii ngeen koy souffrir loo. Maanaam Wuri daal jël na décision ferme ne day def li nga xamante ne moo di Jeynaba ñaareel ba pare, su ko takkee da koy yóbbu fi nga xamante ni moo di extérieur, te buñ fa àndee tamit day gën a neex rek. Jabar Wuri bi nag siisu na si loolu ba dem yoonam, génn dem na, xaw ma nag fu mu jëm, mais génn na dem yoonam. Jeynaba nag mu ngi tëdd seen biir salle, lan lay fàttaliku? Moo ki nga xamante ne moo di Alpha ba ñu nekkee temps booy. Alpha nag bu mu waree dem université, ki nga xamante ne moo di Jeynaba moo ko doon fóotal ay yërëm ba pare mu koy jàppale ranger pour mu dem fi nga xamante ne moo di université. Jour boobu dafa waroon paas dem université quoi pour jàngi. Ñu toog foofu nag di waxtaan, xam nga affaire yooyu noonu ñuy waxante naan ki nga xamante ne moo di Jeynaba naan ko Wuri dinaa la namm, affaire yooyu noonu, non naan Alpha kay dinaa la namm, affaire yooyu. Nekk na foofu ba ci kanam nag ki nga xamante ne moo di Alpha dem bay wax benn affaire, dafa mel ni dafa bëggoon déclarer amuram ki nga xamante ne moo di Jeynaba, mais Yàlla def rek ki nga xamante ne moo di Debbo tëll. Debbo fu mu tëllee rek ci la ki nga xamante ne moo di Alpha noppee. Alpha fu mu noppee nag ñu toog foofu di waxtaan. Après Debbo dafa ñëw foog ne ki nga xamante ne moo di Alpha dem na, ndax dafa ragaloon mu ñëw fekk Alpha dem na, ndax ñoom ñaar bu leen fàtte ne ñoom ñett ñëpp ay xarit lañu woon, maanaam ay temps ñoom ñett ñëpp ñoo ay xarit lañu woon, ñoo doon ànd. Mais ki nga xamante ni moo di Alpha dafa mujjee takk Wuri, te loolu kan moo ko si jàppale? Maanaam non, ki nga xamante moo di Alpha dafa mujjee takk Debbo, te kan moo ko si jàppale? Ki nga xamante ne moo di Jeynaba. Jeynaba moo ko jàppale si mariage boobu ba mu am, parce que nee na parce que ki nga xamante ne moo di Alpha bu mu jógee, Debbo dafa doon wax ak Jeynaba naan ko Jeynaba jàppale ma, man kii dama ko bëgg ngir Yàlla, affaire yooyu, te man rus naa ko ko wax. Jeynaba ne léegi amul benn problème, man dinaa la ko waxal. Foofu la nag Jeynaba jaaree defar seen diggante ñoom ñaar. Ba Jeynaba paree xalaat nag kan moo ñëw? Ki nga xamante ne moo di Alpha. Alpha dafa ñëw rek toog, ñu nekk di waxtaan, xam nga Jeynaba di ko baalu ak ci lu mu fi dégg keroog, naan ko Fatoumata lu mu doon wax noonu, loolu noonu dëgg la de, mais temps booy la woon, léegi moom loolu amatul. Alpha naan ko bàyyil ngay wax, bul dagg suñuy sentiment, man yow xam nga ne man depuis ba ñuy nekk xale ba ma naree dem université, jour boobu noonu laal naroon wax samay sentiment, mais dafa tombé ki nga xamante ne moo di Debbo ñëw na, te yow ba ñuy dem ba si arrêt ba fu ma naree yëg ci bus bi da nga ma interrompre ne ma ki nga xamante ne moo di Debbo daf ma bëgg, moo tax ma jàpp si loolu. Mais su fekkuloon loolu, man yow xam nga ni man yow laa doon takk, ndax man yow laa bëggoon jamono jooju, même man ci sama jëm boobu amoon na ay sentiment pour yow. Maanaam boobu Alpha si boppam amoon na ay sentiment si Jeynaba, mais Debbo moo yàqoon seen diggante ñoom ñaar, parce que Debbo moo ñëw ne bëgg na Alpha, te Jeynaba ak Debbo ay xarit lañ, mooy loolu noonu quoi, mënul nekk. Xam nga ki nga xamante ne moo di Alimatu nag bu mu génnee seen kër fan la jëm? Kër ñoom ki nga xamante ne moo di Omar direct. Lan la fay def laa xamul nag. Yow Omar sa far la woon, d'accord, sa far la woon, mais léegi am nga jëkkër, waratoo leen nekk yéen ñaar tamit. Bàyyi Xalimatu bu ñu yab, waaye bu ñu yablu tamit. Ba mu fa demee nag muy waxtaan ak ki nga xamante ne moo di Omar. Omar mu ngi tàkk si kawam: yow yaa ngi ma yëgal sa mariage par texto, damaa xamul sàll nga fi ut fii, waroo fee ñëw, jugal nga génn rek. Moom muy continuer di nekk foofu di jooy. Omar naan ko lal looy jooy, jugal nga génn sama néeg. Mu ne ko sama jëkkër moo ma mayul jàmm, aw ma jàmm sama kër, ndax man dama foogoon ne kii su ma takkee si jàmm laay nekk, man ak moom yëpp si jàmm la ñuy nekk. Affaire mu nekk foofu di kaas daar yooyu. Ba ci kanam nag Omar daf ko mujjee yërëm quoi. Omar naan ko man xaw ma ne woon sax ndax yaa ngi dund loolu, te yow sa mariage sax lu mu am ak léegi yàggul. Affaire yooyu ñu nekk foofu di waxtaan ba ci kanam Omar jël ko kale kole ko ci boppam. Mais affaire boobu moo warul nekk nag Omar, loolu warul nekk, ndax kii jabaru jàmbur la, waloo ko kole si sa bopp, da nga koy xool ci sa bopp. Bu fekkoon na nga gis beneen góor di ko def sa jabar, doo si d'accord tamit. Omar dañu wax ne dëgg lu daa wala boog. Ki nga xamante ne moo di Fatmata nag, ginnaaw bu mu wàccee école fan la dem? Kër ñoom Jibi direct. Ba mu fa demee nag toog di waxtaan ak Jibi, après mu koy expliquer naan ko la fois passée sama yaay nee na ma ñëwoon nga kër ga, mais fekkante wuñ foofu quoi, jour boobu daa fekkoon ma demoon def quelques cours, affaire yooyu noonu quoi. Muy expliquer loolu Jibi. Jibi ne ko non, amul garaaw, man comprendre naa. Xam nga ñu nekk fa di waxtaan ba ci kanam rek téléphone Fatoumata sonné. Téléphone Fatoumata bu mu sonné, kan moo ko doon woo? Jàmm. Mais nangu na jël téléphone bi ci kanam.
Jibi, ndax xam na ne Jibi xam na léegi moom jàmm la bëgg, te moom tamit jàmm la bëgg, Fatoumata jàmm la bëgg. Moo tax ñu mu jël appel nag, ñu nekk di waxtaan. Fatoumata jéggi saa tay la jam ne ko instant yi dafa xaw a occupé tuuti, na ko may tuuti, après dina ko woowaat quoi. Ci la waxee loolu rek, après mu coupé téléphone bi. Bu mu coupé téléphone bi nag, Jibi mu ngi koy naan: yow ak sa waa ji yéen a nekk ba léegi quoi. Mu ne ko: waaye gis nga de, kooku man noonu laa ko bëggee rek. Jibi ne ko: yow, est-ce que sa papa yëg na relation? Mu ne sama papa yëgu ko de, mais bëgg naa ko ko wax quoi, parce que man bëgg naa man ak jam ñu am avenir ci li ñu nekk nii, maanaam bëgg naa ñu nekk ci en mariage quoi, yaa am gën a xam comme genre yooyu noonu rek. Après Jibi naan ko daal profitool nga wax ko sa papa te ngeen góorgóorlu, affaire yooyu noonu quoi. Ça veut dire que léegi Jibi nangu na, xam na ni Fatoumata bëgg ko, Fatoumata jam la bëgg. Ci titre bi sax lan moo ci nekk? Jam et Fatoumata. Mais li ma ci gën a métti mooy amour impossible la. Tey nag ki nga xamante ne moo di Alpha dafa am gan, mais gan bi nanguñu wax turam ci théâtre bi, mais en originalité gan bi nii la tudd, Jibi Dia, maanaam Dia la sant, sama doom baay la comme man, man tamit Dia la sant, yaa ma gën a xam. Léegi nag ñu ngi toog di waxtaan, mais Jibi mu ngi koy jéem a naan: yow sa jabar bi li mu la def yëpp, lu mu la nëbb yëpp, man gëm naa ne am na leneen lu mu la nëbb lu gën a raw loolu, affaire yooyu noonu. Ba ci kanam Alpha ne ko: déedéet, bàyyi li ngay wax, bàyyi li ngay wax, li ngay wax nii loolu amul, ndax Debbo moom ki nga xamante ne moo di gogoom rek moo ko dugal ci yi mu nekk nii yëpp. Ba ci kanam nag ki nga xamante ne moo di Alpha tegal ko digganteem ak ki nga xamante ne moo di Dieynaba, parce que mu ngi naan digganteem ak Dieynaba ay sentiment dafa si commencé am rek. Gaan bi ne ko: bul xool dara, bul xool Debbo, bul di leen, bul lijjanti kenn, jëlal ki nga xamante ni moo di Dieynaba nga takk ko, Debbo nga écarté ko. Maanaam waa ji daal dafa ñëw pour écarter ki nga xamante ne moo di Debbo, bëgg a dugal Dieynaba. Loolu la conseil ki nga xamante ne moo di Alpha. Mais yéen conseil boobu, yéen ci commentaire yi lan ngeen ci xalaat? Wax leen moo ko ci commentaire yi. Kër ñoom jam nag, Omar mu ngi toog ak ki nga xamante ne moo di jam, Takko mu ngi téye ataaya bi ci wet bi, ñu ngi nekk foofu di caayan. Ba ci kanam nag Omar di wax ak jam naan ko: jam, imaginel tey kan moo ñëw suñu kër? Mu ne ko Alimatu. Alimatu mooy kan? Jam ne ko: ah, mooy ki la bindoon message ne la dañ koy takk. Mu ne ko: waaw kay. Mu ne ko: waa Omar, lew jabaru jàmbur lan ngay doyee nekk ak jabaru jàmbur? Mu ne ko: non, c'est que booy bi dafa am problème ak ki nga xamante ne moo di jëkkëram, moo tax mu ñëw ci man ñuy waxtaan affaire yooyu. Takko di jéem a dugg ci wax bi, mais Omar moo ko jéem a génnewaat ci wax bi, Omar moo ko génnewaat ci wax ji. Maanaam xam nga Omar daf ko mere woon ba paas ndax affaire bu mu ko defoon, ndax bu mu lu mu demoon kër ñoom Fatoumata te Omar moo ko joxoon adresse bi, Omar daf ko mere si loolu ba léegi. Après nag ñu dem ba ci kanam muy expliquer, jam ne ko: waroo ci profiter nag ci faiblesse su xale bu jigéen bi pour def yenn affaires yi. Mu ne ko: non, man meluma noonu, bu ma foog noonu quoi, mooy loolu. Mu naan ko: temps yi sax am naa benn gel bu bees. Foofu la coow li yëpp commencé nag. Fu Omar waxee am na gel bu bees, fa lañ nekkee rek ki nga xamante ne moo di Takko naan: kooku de, kooku war naa ko xam, ndax kooku moo amul sens nekk ak Omar rek. Jam naan Takko: bàyyil tooñ, kooku kay am na sens, nekk ak Omar kay yombul, affaire yooyu noonu quoi. Ñu nekk foofu di waxtaan ba ci kanam. Après gars yi naan: waa léegi xam nga nu ñuy def, dañuy woon photo bi, won ñu photom quoi, pour ñu gis ko une bonne fois pour toutes rek. Omar ne amul photom, booy bi yorul Facebook, yorul dara, ay parents dañ ko sécuriser ndax seen papa dafa yor xaalis quoi, affaire yooyu noonu. Léegi ñu dem ba ci kanam nag, Takko naan ko: leer ma ne am nga photo, mais xam naa ni ay gel yu ñaaw yooyu noonu la quoi. Nekk foofu di ko tooñ genre yooyu rek. Ba ci kanam Omar jël téléphone am, dugg ci plateforme école ñoom Fatoumata mi, mu wane photo ba pare, mu ne ñooñu seen plateforme boo si duggee da ngay gis élèves yëpp, da ngay gis élèves yi def lu baax ak lu def lu bon. Fa la problème di commencé nag. Ki nga xamante ne moo di Takko abbu Omar téléphone pour xool. Bu mu xoolee gis affaire bi, moom tamit ci la profité ci occasion boobu, maanaam bu ñu leen wanee photo ba pare ba Omar ñibbi, Takko dafa dem toog moom kese, jël photo ak Fatoumata ak Jam. Maa yéen a ngi fàttaliku ba ñu toogee ci salon ba mu leen di photo. Maanaam photo yooyu noonu la jël tey ci plateforme bu ko Omar waxoon foofu noonu, nga xam ne papay Fatoumata, yaayu Fatoumata, Hawa ci boppam mën na dugg ci biir plateforme pour xool ba gis fa photo bi. Ah, imagine toi benn Hawa bu tesanteeg photo bi. Moo tax Fatoumata dafa jël téléphone am, gis photo bi, dafa tiit. Lan lay tiit? Xam na ne dina am coow, dina lekk coow. Moo tax ma ne leen épisode 33 bii di ñëw nii dina tàng jër. Imagine toi papay Fatoumata bu gisee problème yi day commencé waat, Hawa amati occasion, Korka di jooyati, Takko kontaan. Mais xam nga rek après épisode bii di ñëw, leer na ma ne jàmm dina ñëw ba si Takko di ko yuuxu ci kanamu yaayu jàmm rek. Ki nga xamante ne moo di yaayu jàmm da ngay naan: yow Takko yaa def lii. Xam naa ne seetaan goo leen ko, baal ma yem foofu, te man dama ko seetaan ba pare, moo tax ma bëgg leen expliquer. Mais kon te ñëwagul, nañ topp kaa bi, topp action. Bu leen fàtte abonné, like, partager. Beng beng keng keng reng reng.